Ay garde corps, xam nga ñoom moomoo la àndal ak ñoom limousine ak gars yi. Mais waa GIGN yi ci seen responsabilité, même fu Sonko mën a dem, mu neex ko ak mu naqari ko, dañ koy topp.
Koy topp, waay.
Am na ci barewuñ nag démb, mais am na benn instant am koo xam ne mi ngi taxaw ne caméraman bi bëggoon a yéeg, mooy bi leen doon jox fii yéen caméra yi fi ngeen féetee. Image boobu, chaque fois caméra bi leen koy joxe, waa jooju il faut mu yéegoon, mais waa ji dafa ne ñeet. Kooku xam nga lu mu yore mooy kii boobu nga xam ne Yàlla tere tey bu dara doon am tey ñu ne nangam. Loolu lay ñëwee, voilà, moom lay ñëwee.
Protection la quoi.
Protection la ak yooyu quoi. Léegi nag Baye Assane moom, xam nga bu ko ñoom gars yi kii fi nga xam ne dëgërul mooy day wax dara, xam na ko ne, mais bu gars yi nee nii rek mu daw génn quoi, fekk moo nekk ci dëgg. Li mu koy def bëri na, mais dama ko doon témoin rek pour li Cuun di wax. Ma dëggal ko loolu, ku am xel la, macha Allah. De même que Sa Ndiogou it tamit. Wax dëgg Yàlla.
Léegi par rapport ak giga meeting bi ngeen amal démb, am na ñu génn jàpp ne newutoon bi nga xam ne moo di le moment important, parce que waa Bakel mënuñu nekk ci ay jafe-jafe, ñeneen ñi am ñuy lekk, ñeneen ñi seen ay alal dem na et cetera, ñoom ñu nekk fi di ngun naan daal di noos.
Non, xam nga giga meeting mooy tax la xew Bakel, maanaam démb exercice de transparence bi ñu def day tax lu la mel ni la xew Bakel bu amee, état Sénégal gën koo mën a taxawee, parce que alalu Sénégal du lenn lu may li ñu dagg ci impôt yi, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Impôt moom, soit nga diisal ko wala nga yaatal ko. Sonko waxal na la ko démb. Moo tax Anta Babacar dama koy wax ne ko fi mu nekk du foofu, parce que dama jàpp ne capitaine d'industrie la, jarul ñuy gaaw a tiit, parce que c'est très normal. Boo gisee li fi état yi fi daan am, suñ nee la ci sénégalais yi laa koy jëlee ak yooyu, nga tiit. Mais Sonko waxul diisal, maanaam tey muy li ñu la daan teg mu gën a diis, mais dañ ne nañ ko yaatal ba pare wàññi ko. Kon loolu bu amee, nga xam ne li ñëpp boo jot, ñëpp jot ci. Benn directeur boo xam ne 5 millions lay laal par weer, mais directeur boobu mën naa laal 200 millions par weer, mais 200 millions yi bu ko laalee rek mooy lewut. Léegi nag kooku nga mën a laaj seen parti yéeg Cuun, ma ñëw ne la fay ma, ma liggéeyal la. Est-ce que boo doon tabax sa bâtiment ba yegg ci war a jël électricien, wala nga war a jël maçon, wala nga war a jël menuisier, ñoom bu ñëwee ne la Cuun, nga ne ñu ne la fay ma, ma liggéeyal la, est-ce que da nga leen jox bâtiment bi? Est-ce que da nga leen wóolu? Maanaam est-ce que doo xalaat kon lan moo tax ñu wan laa wax ne fay ma, ma liggéeyal? Kon ki ñëw naan la dama lay liggéeyal waaye yaa may fay, wala mu ne la dama lay liggéeyal waaye lay tax ma liggéeyal la ko, campagne ba ma fay demee, yow yaa ma koy jox. Tey wax nga ko comme ni nga xam ne Elon Musk noonu la def ak yooyu, mais waa Pastef tey démb li ñu def, xam nga Sonko def ne ñii nga xam ne am nañu ay ndombo tànk tey ci parti, parce que da daan cotiser loo ñëpp, ku nekk loo am, mais bii paa yoon wii def ne ñii nga xam ne am nañ ay ndombo ci parti bi ba tey, ci parti bi la wax, ba tey am ci ñoom ñu nekk ay ministre, ay directeur, ay maire. Bu nekkee ne ñooñu la, muy ci directeur yeeg ministre yooyu, mën nañoo joxe minimum 1 million. Am na kàddu Fadilou Keita bu mu yëkkati sax ci la Bougane jël. Xam nga Bougane malchance am mooy dafa fan Sonko de trop wala daf ko bañ de trop, bu mu ci mën a nekk ba tax du jël temps pour déglu ko. Te Sonko, pour nga mën ko combattre, da nga koy déglu. Xam nga wax mënta ñàkk ay faay, mais da ngay déglu nit ki njëkk pour mën a exploiter ay faayam. Mais boo ko dégluwut, boo koy exploiter, da nga koy mal exploiter. Boo yaakaaree ne yaa ngi koy wàññi, da nga koy gën a dooleel. Maanaam Bougane, communiqué bi mu def keroog, tubb tànk bi mu defoon keroog wala marquage à la culotte, dafa gën a merloo patriotes yi nga xam ne amoon nañ yéenay dem sax naan noo naa xaar tuuti, wala daf leen a gën a dem, parce que da ngaa ñëw mu wax lu am solo. Yow yaa taxaat gars yi ñëwaat ci déglu ji li Sonko wax, mais da nga naan xanaa loolu koy Sonko waxu ko. Mooy le cas mu ne nga wax ku mel ni Fadilou Keita, nga ne ko indil ma 1 million, mooy yaa ko indil ma 5 millions, mooy yaa ko sàccloo. Te alors que daf ne ku mel ni Fadilou Keita mën a indi 5 millions, ah bu ko indee ñu jël, waaye 1 million la leen teg. Même les maires, Bougane daf ci juum. Maires yi, Sonko da leen a yëkkati ba mu yàgg mën na leen, mais ñoom sax du ma leen boole ci deuxième catégorie bi. Deuxième catégorie bi, ñan ñoo fa nekk? Affaire bi lan la? 1 million la, 100 000, 50 000 ak 1000 francs. Ku mu neex nag teg, mais noonu lañ ko def. Dafa am lu ñuy wax carte simple bi, am argent, am gold, am platinum. Saa Wolof bu argent la yor, mi ngi nii.
Loolu kër gi defoon na ci benn concert.
Voilà, bii ma yor nii mooy argent, gis ngeen ko, c'est à 50 000 francs. Bu ko kii mënee zoom, Pape, gis nga ko, bii mooy 50 000 francs. Mu am gold bi. Gold bi nag maanaam moo jékki-jékki am ko doon doom bu góor. Xaw ma liñ ci defaru te bari.
Xaw ma nu mu demee noonu, waaye man boobu laa bëggoon, mi ngi nii am ko, mooy doom bu góor bi ma demee ba nar a taxaw di am, parce que man démb Cheikh Bara moom woo, ma ko waxee, ma ne ko maa ngi fii, man kii laa bëgg, argent laa bëgg, mais Cheikh Bara dane ma yow wutal, jëndal naa la ba pare. Man ak keneen koo xam ne ñun ñu ko jox ñëpp am nañ ko. Te yaakaar naa biñ paree dañoo mujj demaat ay billets yu ndaw jënd ko pour séddale ko ñeneen. Ma ko ci jaajëfal bu baax, sama xarit, sama wóolare ak yu demee noonu. Mais ñun buñ ko mënee tey, ñun Pastef mën nañoo dem ba ne oto Sonko boobu mu daan campagne mooy gor si GMC bi, xaaral bés ñëw ñu teg ko ci taabal ji ne lii vente aux enchères lay doon. Képp kuy sympathisant, waxuma rek sax militant parti bi, mais képp ku bëgg Sonko, maire bii nga xam ne mi ngi jóge ba nu mu tuddati, Lat Mbengue, mais jóg fajar ñëw, te du moom rek de, ay moromam, ay moromam, ay moromam yoo xam ne tey jóg nañ ñëw, te da ngaa yaakaaroon ne affaire xale rek la. Man dama jàpp ne communication Bougane, Bougane saa yi waxee day dooleel Sonko, contrairement nag ak lu nit ñi di wax naan Sonko bu waxee tuddee Bougane démb daf ko may buzz. Même maa ngi dégg sama doyen démb Clédor Sène di ko wax, mais c'est mal de connaître Ousmane Sonko. Bougane dafa am ego surdimensionné, maanaam le fait que temps yi dafa xam boppam. Xam nga bu njëkk da daan ñëw, mooy biñ nekkee yee mu jàpp ne moom ci leader yi war a bokk, moo ko war a jiite wala nangam. Lan la doon bañ? Même les couleurs, muy discuter couleur rouge magenta ak vert, xaw ma clair ak nangam ci yow askan wi. Tey bi mu yegsee ci biir gaa yi, xam nañu kan mooy ndaanaan bi foofu, c'est Barthélémy Dias, maanaam mooy ndaanaanu Bougane. Même ci ni ñuy séddalee kàddu yi rek, moom Anta Babacar ko supérieur, ndax kiy mujjee wax da nga koy xool par ordre alphabétique, da ngay gis ne waaw. Mais bi mu yegsee foofu léegi nag dem na demaat cuuc, xam na lekkam léegi, malgré xaalis bu bëri bu mu jàppoon nawut kenn, même bu jàkkaarloo ko ay agent sax du leen respecté. Sonko ci Bougane ni muy comporté wax, xoolal Sonko ak takk der yi bu daan mas di wax ak ñoom. Sonko buy wax, politiciens yi lay jàkkaarloo wax ak ñoom de, magistrat yi sax ña ca dul yoon lay joxoñ baaraam. Mais xoolal bi mu nekkee ak ñi ko barricade mu ñëw, lan la leen wax? Ñoom lay maanaam dafay wax comme genre benn yedd ne leen lii defe ngeen ne jar na ko, même bu dee dañ leen a digal ordre nangam ak nangam. Kon da ngay gis ne il sait même malgré luñ ko buntu xataal buntu xataal, day rester zen. Même ni muy waxee ak ñoom, da nga ciy séentu ay kàddu yu mu wax ak ñoom yu am solo. Maanaam doo gis tey kàddu yu ñàkk teggin wala yu ñàkk worma yi nga xam ne moom lañ def takk der yi, loolu doona ko woon gis ci Sonko. Loolu benn la. Léegi tey moo tax Sonko bu tuddee Bougane dafa am lu muy yee ci moom, orgueil am. Xam nga Macky Sall dafa ne woon seen plan bi ñu tegee seen plan ci affaire Adji Sarr, dañ ne il est orgueilleux, dafa impulsif, boo ko tuddee day daal di jël rek, maanaam day daal di mer, mooy demal boppam wala nangam nangam. Mais boobu xam na Sonko, xam na li mu xew, daal di taxaw, loolu lañ soxla woon. Mais Sonko nag dafa xam Bougane. Démb bu ko évoqué daf koy jox mu saxaat ay donc. Léegi day wanaat gars yi ne leen maa fi nekk, te comme poids plume la, kii wut lu bari, loolu benn genre jox ko doole la. Maanaam day mel ni Sonko ci nommé Bougane, bu ko tuddee day mel ni day tasaarewaat opposition bi. Xaw ma ndax xam nga fi may waxee bu baax a baax. Maanaam du nekkul xam na ne amul dayo bi, mais bu ko kiyee comme dafa am ego surdimensionné, dafay daal di yëg boppam. Loolu moo tax mu tudd ko démb. Mais buñ delloo ba tey ci financement bi. Cuun.
Les 500 millions en 3 jours.
500 millions en 3 jours. Man li ma gën a neex, sedd sama xol, mooy le couleur na drapeau national. Vraiment yow yaay jóge ci rond point kii bële pour dugg ci rond point bi, mooy fi ngay yéegee, fa nga commencé gis jaaykat yi, ndaamaraas yi, mais jaaykat drapeau yi, surtout jaaykatu pins. Même maillot bu ñu lay defaral t-shirt Ousmane Sonko sax, maillot Sénégal bi la ñuy jël daal tey, te nga xam ne Sénégal mooy fés. Te loolu muy lu am solo loo xam ne démb damay gis ne li ma beneen bi mooy doo gis nit ñi ñuy sol ay couleur. Malgré kuy jënd t-shirtu Pastef, xam nga fan nga koy jëndee? Ci biir hall bi, mooy fi nga xamee da ngay, te loolu bu ko nit ki jëndee lan la? Mooy pour après pour yóbbu ko këram. Te t-shirtu Pastef yi ma gis, benn genre Lacoste, maam day am classe, mooy bi nga xam ne tuuti lay figurer fii ak cap bi ak yooyu, mooy jub jubal jubanti sax ngay gis gars yi teg ko foofu. Mais li ma gis ci nit ñi mooy da ngay gis nit ñi ñii sol seen costume, ñii seen xaftaan, ñii seen nangam, maanaam mu mix. Lan nga fay gis mu am mooy Sénégal. Loolu lu ñu war a conserver la.
Kon dress code bi daal mooy Sénégal.
Loolu mooy dress code bi mooy Sénégal. Léegi nag ñun li ñuy bañ mooy Bakel am mbënn, xaalisu Sénégal, ay homme politique, ay politiciens seddoo ko di ko lekk, tabax ci seeni kër di gundaandaat. Moo tax ñoom ñu ne seen parti ñoo koy financé. Léegi bu ñu ko wootee nga ne non, waruñ ko woon a woote. Ñoom bi ñuy woote, ñoom du ay sabar nga fas gis.
Ñoom bi ñuy woote seen kii bee démb xumbut de. Dégg naa sax Bougane di ko wax, dane kii juum nañ, nañ ko nangu ndax dañ ko waroon def gën a kiyee, waaye nangam ak nang mu ne ko noonu la xew Bakel moo tax defuñ ko. Waaw, ngeen dégg sabar yeeg yooyu, xam nga yooyu amul benn sens. Fee ña ngi koy liggéey comme ni nga ko waxee. Encore une fois, la situation est sous contrôle. Teg monté nañ fa hôpital bu fa taxaw, taxaw nañ askan wi. Maa ngi gis sama jigéen moo yore li yor wàllu sécurité alimentaire, madame Soda Ndiaye. Dès les premières heures ma nga fa nekk, commencé distribuer ba pare ak ni mu koy distribuer, nga xam ne transparence. Mais nag mu am ay dóorkat homme d'affaires.
Yu ci nekk.
Non, dóorkat homme d'affaires yoo xam ne plan Orsec lañ yàkkamti. Maanaam buñ sañoon mbënn bu amee, plan Orsec la gouvernement bi njëkk. Te gis nga li gën a neex ci gouvernement bi mooy dañuy def tout ba plan Orsec du am. Parce que plan Orsec bu amee.
Pourtant gars yi ngi koy recommandé ne dafa war a am force parce que li ñuy dund métti.
Dóor yi la. Plan Orsec bu amee, pëccëxoo moo am. Gars yi dañuy mën a jënde nu leen neex, dootul am contrôle. Mi ngi mel ni li amoon ci Covid bi. Plan Orsec bu ñu ko xasee décrété, dafa am loo xam ne dañ ko daan luñ la daan bañal. Am na loo xam ne dañ la koy nangul. Bonjour les dégâts nag mooy surfacturation yi, produits phytosanitaires yi, yooyu yooyu. Mais ñii nag, man dama gis ne président Diomaye li muy njëkk a def jub moo ciy am. Mooy day fexe def tout ba plan Orsec du am. Ba pare loolu lañ lan la ñuy doyee plan Orsec? Régler situation bi.
Oui, peut-être pour secourir ñi nga xam ne.
Secourir ni nga def. Sa police dem na ak armée dem na. Armée dem na. Gendarmerie dem na. Te armée noonu la amee ay médecins ci seen biir.